كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export ak sina moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Maktabatu Touba Darou Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax. Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si Maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida. Waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si Maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam Nuuru Daarayni.
Salaatan wa tasliiman maal bidri sarmada.
Dal leen jàmm ci Mondial Pizza. Lu ngeen namm rek jot ca. Mbokk yi, ñu ngi nekk fii ci quartier Touba gare bu ndaw, virage Ndaamaatu, angal Sëñ Fàllu, ci garage taxi yi. Ana loo namm? Wax ma loo namm ci pâtisserie, wax ma loo namm ci fast food wala épicerie wala dibi bu tàng jër di saxaar wala boucherie wala boog gâteau anniversaire, yàpp bu ñor wala ndawal lu ñorul, loo ca bëgg, kaay ma wax la, Mondial Pizza ngi noonu. Mondial Pizza, waa Touba yëpp dañ cee fier. Ana boisson boo soxla, boisson wala ndox moo soxla, lépp am nañ ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne làmmiñ woo xam ak woo xamut wu ne sant nañ ko ca. Sunu Boroom moom nga xam ne ñi ngi koy jaamoo fu ne ci kaw suuf si, te moom daal moo ko yeyoo. Amul kenn kuñ koy nirooleel, amul kum nirool ci dara ci lenn. Yii ñuy wax yépp sori na ko lool, di way baayam, di way nijaayam, di way bàjjanam, di way tàntaam, subhaanahu wa taala. Gannaaw bu ñu sante sunu Borom moomu, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moo wax ne toog fooy dollikoo ci koy dollikoo mi ngi mel ne toog fu ñuy jaaye gët laaj ko lañ buñ la xeeñalut it xet ga dana bann say bakkan, te boo fa jógee it ku taseeg yow dana xam ne fa nga jóge laaj ko laña nga fa. Bokk yi, ñu bàyyi xel wala nu baal xel bis boo xam ne soleetul dara, Yàlla nañ ca ak jàmm tam yeex. Bis ba mooy bis bi sunu Boroom di woo jaamam yépp ñu daje, ñépp dekkiwaat. Ci ñaani Seydina Ibrahima alayhi salaam bokk na ca: wala tuxzini yawma yubaasuuna. Bis ba nit ñi di dekk, Yàlla boo ma gàcceel. Ñu ne ko ban bis la? Mooy mu ne bis bi nga xam ne bari ay doom bii nga xam ne ci ay jamono moo doonoon barke, ku bare waan ay doom kenn du ko yàpp. Mu ne loolu amu fa njariñ. Waaye ku bari alal ci jamono ji ñu toll it, bari na ñoo xam ne daañu la baal xel, lu la waaye di wax it mën na la ko nëbb.
Nee na loolu amu fa njariñ. Bis booba ak njaboot amu fa njariñ, alal amu fa njariñ. Lu fa am njariñ mooy xol bu set wecc, bu mucc ci bokkaale Yàlla. Di sikk sàkka ba xam kenn ki ñuy wax ne moom la, waaw wala déet. Kum ne cim xelam amagut qalbun salim. Sakkantuma ku naan ndax dekki am na, waaw wala déet. Bis booba dañuy jegeel aljanna lool, muy xeeñ. Xeet yiñ bëgg mu xeeñ ñu ñépp daf cay xeeñ di gilli, jege lool. Waaye sawara nekk nële di buur di dal. Loolu yomb naa xam ci suñ jamono. Tey nit dana romb ak kër, la ko fay xeeñ du bëgg a romb jàll. Bu dee ba xaaraan di am dëgg-dëgg, kooka day wër kër yooyu yëf yi di gillee, xamagul gum ca doon, waaye genn gu nekk dana fa dugg, jubale ca waañ wa, nuyoo ba xam lu ñuy def lan la. Xet ga moo ko woo. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin. Waaye gaynde menn wala rab yi nga xam ne dañuy fàddaate, ku ko indi ci dëkk bi bañ di ko xoolit, benn mu dugal ko ci ak kaaf gu dëgër goo xam ne du mën a rëcc. Léeg-léeg mu buur bëgg a wutal si nit ñi, weñ ngi dox digganteem ak ñoom, wala ñu yeew ko càllale gu dijji goo xam ne fañ koy takk du mën a buddi garab ga wala du mën a buddi lañ ko tënk. Léeg-léeg mu buur daal defe ne ci àll bi la nekk, daa war a fàdd. Yal nañu ci Yàlla musal. Wa burrizatil jahiimu lil ghaawin. Su boobaa nag ab laaj dana jib: ana ñi nga xam ne dañ doon jaamu lu dul Yàlla? Jaamu lu dul Yàlla baat bu rëy la, waaye lu yomb a def la. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Képp koo xam ne daa am xéewal lu mu doon wut te mënu koo am, bu ne wut alhamdulillah, waaye leneen, dugg na ci jaamu lu dul Yàlla, ndax Yàlla mooy maye, mooy xañe. Cheikh Mamadou Muntaxa li mu koy wax bari na. Yàlla miy def di dindi, baat boobu daf koy jëfandikoo lu bari. Yàlla miy def di dindi. Laaj ba nag mooy: ana ña taxoon ngeen di def te du Yàlla mii? Yàllay laaj di. Xool leen leen ba xam dañ tal seen bopp, sakkantu mag di tal keneen. Fa kubkibu fiiha, ñu nargañ leen. Nargañ mooy koo xam ne dañ ko daaneele nëfee naay, teg ca keneen, teg ca keneen, teg ca keneen. Xanaa ka féete suuf bu dee xiiboon dana sonn lool. Fa kubkibu fiiha hum wal ghaawuun mooy ku dem ba yëgatut ne Yàlla kenn la, yëgatut ne Yàlla mooy joxe, yëgatut ne Yàlla mooy xañe. Dem na daal ba tëgg mbërëgam, tëgg mbaggam, mu fees dell, mu yëkkatiku, mu toll na ko neex, mu ne moom moo fi nekk. Am ñu ne ko yaa fi ne, mu ne cell. Moo junuudu Iblis ajmaun. Fa kubkibu fiha hum wal ghaawuuna wa junuudu Iblis ajmaun. Tudd naa léegi ñuñ tegale, dëpp leen, fab keneen dëpp ca kaw, fab keneen dëpp ca kaw, muy jol-joli. Ñoom ñépp seen ñor-ñor la ñuy wax ca suuf: Tallahi in kunna la fi dalalin mubin. Qaalu wa hum fiha yaxtasimuun. Tallahi in kunna la fi dalalin mubin. Ndekke ci réer gu métti lañ nekkoon. Lu ko waral mooy id nusawwikum bi rabbil alamin. Yée waa ji nga xam ne dañ ko doon ne yaa man, yaa sañ, mu ne cell. Buñ nar gañee ab xiibon, teg ko ca, teg ca keneen, teg ca keneen, ñu ne xanaa kii diw, mu ne axa kay. Ñooñu ne ko coono bi yaa ñu ko indi, ndax id nusawwikum bi rabbil alamin, dañ doon teg fa Yàlla, teg la fee, nga ne cell, ne xiim. Wa ma adallana illa al mujrimun. Fama lana min shafiin wala sadiqin xamim. Foofa nit soxla na fa yat, soxla na fa qalbun salim, mooy xol bu set wicc ci sikki sàkk ak Sikki sàkka kenn gi Yàlla doon kenn. Di sikki sàkka ndax dekki am na waaw wala déet, teg na ca bëtam. Waaye soxlaas na fa kuy ñëw ne bàyyi leen kee, bàyyi leen kee, bàyyi leen kee. Benn muy waaju baax rek joo xam ne xam na ne ñee ay jullit lañu woon, sonn nañ te Yàlla sañloo na ko ko. Ka ca des di xarit bu jàll, bu Yàlla rus na Yàlla tin ma ci sama xarit bi. Waaye ñoom la ñuy jàmbat mooy amuñ fa yett yi lenn, amuñ fa, ndax la leen teg ca tegale boobee mooy dañoo amutul qalbun salim, amuñu saalihin shafia, amuñu sadiqun xamim. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci am njàngaleem nee na qalbun salim ku ne moo koy wutal boppam. Saa buñ ko ne Yàlla nee na, na ne tekk ba xam luñ cay teg. Su dee luñ koy teree mu daal di bàyyi fa saasa bu ca nekkee. Su dee luñ koy digal mu ne ca fa saasa, bu ca nekk gutoon te muy lu ñuy tere mu bañ koo geesooti ba faw. Nee na ku bëgg ànd ak waajoo xam ne nag day taxaw joxoñ, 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 ñu bàyyi ñooña ñépp. Loola fii la koy tàmbalee. Daf lay wan ne la Yàlla kenn rekk la, moo santaane ba noppi nag jiitu ca. Du ne dem leen ma dikk, daan ay ci la ñu dem. Buñ téyee moom mu dox dem. Jëfandikoo la Sëriñ Abdou Lahad waxoon ne ku ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Bu fekkee fa nga jëm aw yoon la, soo geesoo mën ngaa gis aw nit wala nga dab aw nit wala aw nit dab la. Kon nee na yenta ngi nii yoo xam ne kuy ànd ak nit na ko seet. Ba ca jëkk mooy boroom xel mu lëw, maanaam xel mu gudd te rafet. Bokk yi, xel mu gudd te ñaaw, ku ànd ak boroom seytaane nga àndal. Xel mu gudd te rafet. Waaye xel mu gàtt te ñaawit, ku ànd ak moom ab dof ngay àndal. Saa su nekk luy fii rek. Kon kuy tànn àndandoo, na tànn àndandoo joo xam ne xel mu mat, mu gudd la yor te rafet. Ndax kat boroom xel mu gàtt te ñaaw ab dof la. Dof munta ràññee lu ñu war a bëgg ak lu ñu warta bëgg. Te sax du yàgg ak kenn, ñaari fan ñett ngeen téerante téere, ngeen téyante téere baat. Nga ne waxumoon lii, mu ne lu ci sama yoon. Kon ànd ak boroom xel mu gàtt te ñaaw gaaf la. Ku ne nag na xool boppam, na xooli àndandoom. Ñaareel ba mooy na tànn boroom diine, ku teg tànkam ci diine, ci wax ak ci jëf ak ci pas-pas. Ndax ku amul diine moom noonu boppam la sax, sakkantuma muy wàllu jàngoro ji keneen, noonu boppam la. Ndax seytaane ko dugg, inna seytaana lakum aduwwun fattaxidu aduwwan innama yad'u xisbahu li yakunu min ashaabi sair. Yal nañu ci Yàlla musal. Kon ku am diine joo xam ne njistalu ca, bëggut ku ko ca naw, bëggut ku ko ca yéem, boo ko xoolee ba gisal ko sa bopp, dee fa faral di bari tànk. Waaye ñetteel ba mooy boroom jikko ju rafet. Tudd na am xel léegi, waaye jikko nit dana ko rafetle te fekk amul xel mu gudd, amul xel mu gàtt, waaye noonu la mel. Foo ko gis nag, du tooñ, du fayu, du tooñ, du fayu. Lu waay def mu ne amul solo, ni ko gone yi wax, bàyyi mu sedd. Te kat ku mu war a wax lu baax, koo mën a doon, soo ko koy wax nga talaata ko sax dana ko def. Waaye ku mu gis ngay defab safaane, koo mën a doon, du la ko jëw. Dana dem ba agsi ci yow ne li ngay def du noona. Loo ko ca def baax na, du tax mu bàyyi, su ëllëgee day ñëwaat, ndax jikkoom rafet. Waaye ñeenteel ba mooy koo xam ne saa su nekk da ngay xam ne li muy séq ak yow dana la ca wan ne la Lum la yéene Yàlla na ca jiitu moom. Kenn du yéene boppam ab safaan. Baat bu ndaw la te am solo lool. Lu ma la yéene Yàlla naa ca jiitu, mooy koo xam ne kii lim yéene boppam la la yéene. Kooka nag day mat léeg-léeg nga dem ca moom ne ko xam naa li ngay def. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ida ahabba ahadukum axaahu falyuallimhu iyyah. Jëru mu di ko wax nii, waaye na ko jëflanteeg moom, delloo ko weccatam. Kon kenn mënta ñàkk ñi muy àndal. Lim bu bari ba wéru ca. Koo wax mu ne sama xarita, sama xarita, sama xarita, mënta wér. Ca njàngale mu njëkk ma daanañ ko jàngale ci koo xam ne daa ñëw ci, daa tànn ñett ci ñi muy àndal, ñëw ci kenn ki ne ko moom kat daa am lu ko dal. Mu ne ko lu mu? Mu ne ko daa rey nit léegi, ma nga ne seddagut sax di caddi caddi, te yow dong laa am ci dëkk bi, mu bëggoon nga wax ma nu may def. Mu ne ko ay man de ginnaaw fekkee wu ma ko, sama yoon nekku ci, bay boo nga daw de. Kenn ki ne ko gaawal, gaawal dem jox sa bopp takk der yi bala ko nit ñi yëg di la rey. Kii da ko génn loo dëkk bi, kii da koo dem loo bo da ko yabal ca fa ñuy ñay jàpp, ñu jàpp ko, mu am jàmm. Foofu moom kenn du ko fekk di ko fa rey, wala mbooloo mi duñu ko fekk di ko rey bokk. Ku mujj ko ne ko ay ca nañ dem, lu ca war ñu bokk ko def, lu ñuy def boole ñu ko def. Loolu nag la jamono ji soxla. Koo xam ne loo mën a nekk mu nekk ca ak yow, ñooñu mënuñoo bari. Kon boog ki ngay jëkk a tànn ci booy ànd ak moom mooy boroom xol bu set wicc ci sikk sàkk ci kenn ku Yàlla ki, xol bu set wicc ci sikk sàkk ba xam ëllëg daañu teew fa kanam suñu boroom waaw wala déet, ba lu ko neex def. Ku am pas-pas boobu na nga ko teg nee, waaye na nga wut ci nit ñi it koo xam ne mën na laa teg ci aw yoon woo xam ne bu ëllëgee moo lay dugal fa nga bëgg a dugg. Kooku moo tudd Shafiya. Kii ram mu nit fii la koy tàmbalee. Mi ngi mel ne dama bëgg a dem dëkk sàngam, nit ànd ak yow ba fa garaas, am nga paas? Déedéet. Am dugal la ci wata ba ca jëm, jox la adresse, boo wàccee ci dëkk ba, numéro bii wala kayit bi, taxi boo ko jox mu yóbbu la. Kooko soo demee ba àgg ci kër gëm la tetali moo la yóbbu. Waaye su la nee soo jëmee penku, mu ne la oto yi jëm sowu ngay dugg, ndax xamut penku ak sowu, du dem doo dem. Da ngeen tase ji nag foo xam ne fa kubkibu fiiha hum wal gaawuun. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk qalbun salim. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk saalihun shafia, ku lay teg ci yoon. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk sadiqun xamim. Moom laa doon teg, moom laa doon misaal léegi, ki ne ko gannaaw dangaa rey nit, nañ àndandoo, lu ñuy def ñu def ñu ko ñun ñaar. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
على اتباع بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتباع بفروع وسنن. الحمد لله الكريم ذي المنن على اتباع بفروع وسنن.
على الذي من في السر والجهر يكون مقتدى. هو الذي هاجر للمدينة لأهل به وسالكينا.
Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, agsi leen Bâtiment Plus Import Export. Mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la. Dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque, am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاي المنتقى.
Ma ne lépp loo xam ne épicerie da koy jaay, fekk ko Mondial Pizza. Mondial Pizza daal, macha Allah. Mondial Pizza am na équipe bu dynamique, bu jàmbaare, am nag ay cak-cak yoo xam ni loo commandé ñu livré la ko ngir gàmmu, cant, mariage, anniversaire, décoration, dresser la sa table, dalal la say gan, daa di lal ba lépp mat ngir say gan mën a kontaan ak ay njëg yoo xam ni macha Allah. Waaye nag suñu ginaar, fexeel ba bu ko mos. Boo mosee suñu ginaar, da ngay ñëw rang Mondial Pizza, ndaxte Mondial Pizza benn lañu fi. Lépp lu ñuy defar ci xeetu neex-neex, xeetu xéwal, xeetu berde, ñëwal Mondial Pizza. Jëlal suñu téléphone, dañuy ubbi 7 jours sur 7, 8 heures ba 3 heures du matin. 77
409 44 44.
77.
409 44 44.
له زهر.